ñaari mandat yu 5 ans, nee na benn benn bu juróom-ñaar la jot a defagum, masul def. Kon na bu ko neexee samp na ndëm ci lu mu wax moom Aïssata Tall Sall. Nee na nag Aïssata Tall Sall nee na affaire yi mathématiquement ay calcul la, du benn. Nee na mandat wu 7 ans ak mandat wu 5 ans du benn. Donc bu ko neexee samp na ndëm moom Aïssata Tall Sall. Loolu la gisee ci yéene kaay bi. Dinañ ñëw ci audience su rappeurs yi foofee sa palais démb ci na ci woon lool nag. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne rek moom Macky Sall ak sa Tamba. Fu mu nekk nii nag def na tournée ci tournée bi de conseil des ministres décentralisé Tamba, la beau maquillage. Fu mu nekk nii nañu wàllum santé et tourisme, artisanat, emploi. Am na lu mu ci yëkkati ni ay kaddu 248 milliards de francs CFA d'investissement face à la déception des acteurs. 248 milliards la ñu wax ne moom la ñu investir. Yéen kaay bi dikk na ci. Ñu jàll ci Les Échos. Les Échos jëm ci dossier Sweet Beauté ak Ousmane Sonko, Adji Sarr. Le doyen des juges daanaka pare na, daanaka lépp liggéey bi yemb na, ñoo ngi yegg si ci pandaw gi. Laaj bi samp ndax dafay classé mbir bi, daf koy classé, dafay rendre non-lieu parcelle wala mu yóbbu mbir yi tëgg procès. En tout cas li ci kanam raw, liggéey bi daanaka pare na. Rapport Cour des comptes, Ousmane Sonko moom nag si ñeenti ci ay ministres yu nga xam ne dañu leen épinglé. Yéenekaay bi dikk na ci jamono xam ne ci yéenekaay bi di Le Soleil, monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati na si ay kàddu di sàkku ak nee na nañu sàmm daal gi fii ci réewum Sénégal, nañu fexe ba ak daal daal di sax fii ci réewum Sénégal. Lépp luy fitna, kàddu yu ñaaw yi, sanga day tamante dëmm gi, nañu ko teg ci suuf. Bi mën naa ñàkk. Sénégal réewum jàmm la, donc nañu fexe ba jàmm sax. Ak lu mu laaj rek ñu def ko ngir jàmm sax fii ci réewum Sénégal. Monseigneur Benjamin Ndiaye loolu jàmm la woote. Le Quotidien moom nag nee na président Macky Sall moom campagne la woote. C'est mbooloo mi teeru nañu ko. Le président s'offre un bain de foule à l'accueil. Démb am na ko ma envoyé message ne ma non, lii du image yi kii de présidentielle bi mujj bi la. Tiit ci mbooloo mi ndax mbooloo mi génn nañu lool nag foofee sa Tamba daal di teeru président Macky Sall. Jëm ci wub sàccee gi, le mandat nee na nag dafa neexul ba ne nga xam ne ñoom la président Macky Sall teg ci kanam ngir ñu maanaam défendre coow li wuub sàccee gi. Dafa mel ni li ñu wax tee na xel de ajul ngooñ de convaincre kenn. Député du peuple nagam bàyyi lépp jàmm. L'As Quotidien foofu la dikkan. L'As Quotidien dafa ñëw mbooloo mu sakkan nga xam ne ñoom ñoo teeru président Macky Sall foofee sa Tambacounda. Ñëw na également compte du mandat commence avec la nouvelle constitution. Maître Aïssata Tall Sall nee na dëgg neex Yàlla, constitution bu yees bii fa la ñu commencé wàññi gi. Donc neexee sampaat lëndëm. Moom maître Aïssata Tall Sall foofu la gisee ci yéene critique. Nee na Macky Sall déroule son agenda. Kon nag agenda bi daana door na ko jëm ci présidentielle 2024, une politisation du dossier Cour des comptes. Wuub sàccee gi nee nañ dafa mel ni politique ndax fu mu nekk nii ñu ngi tam dëmm ña nga xam ne ñoom ñoo def maanaam auditeurs yi, audit ñoo def audit bi, vérificateurs yi. Nee nañu faw ñu xoolaat seen liggéey ndax gouvernement fu la teg bëtam dafa mel ni d'accord ci lu ñu def. Rapport blanchiment et financement du terrorisme, alerte rouge pour le Sénégal. Nee nañ président Macky Sall doon na ci dànqaafu lu yàggul dara. Conseil des ministres décentralisé sa Tambacounda, président Macky Sall nee na fu mu nekk na opération séduction la daal di tàmbali, moom la jël fu mu nekk nii dëgmal 2024. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di concert casserole bi xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy woote. Moom nee na 31 décembre woote. Moom bu fekkee 31 décembre nee na concert casserole la woote, tànkum bool national. Jamono joojee Mamadou Niang bu coordonnateur bu Al Khadmiya et nekk envoyé spécial personnel bu Serigne Modou Kara, 31 décembre ñoom doxuñu ci ay tëggum bool. Li leen gënal sax moo di ñu wax jërëjëf Serigne, waaye doxuñu ci ay tëggum bool di tànqal askan wi. Nee na bu nit ñi di tëgg bool, ñoom ñu ngay wax fa Serigne Touba. En tout cas noonu la ñu gisee ci yéenekaay bi. Ñu dem ci Odia, ñu jeexalee ci Odia. Nag dafa ñëw ci Kounkandé bi nga xam ne dañu ko teg loxo ndax mu jublang 7 millions yu nga xam ne daf ko nee nañ daf ko encaissé, waxoon ne daf koy soppi def ko 700 millions. Xam naa nag Est-ce que waa Covid bi amul ñu fa demoon tamit? Parce que milliards yi may dégg ni yenn par dina doy waar de. Waaw, dañ koo téye fu mu nekk nii moom ak Waaw, moom mi waroon xar géej gi fu mu nekk nii nag, xam naa sa kaso ba la koy xare.
Moom mi waroon a xar.
Ko xar na génn.
Ah.
Dëkk xar prison bi.
Kii mën a xar géej.
Dëgg Yàlla.
War ngaa mën a xar kaso.
Ay barrière sax.
Waaw, war ngaa mën a xar.
Rek jàll.
War a mën a jàll. Man nag tey bu ma su ma toogee ba ngoon ñu ne ma seey na génn, ma gëm ko. Wala xar na prison bi génn, ma gëm ko. Waaye nag tànk xaru ko seeyu, mënuma koo gëm. Li ci kanam raw li gën na, xëy na mën na ne.
Ñu soppeeku ndox wala ngaan ci.
Dem.
8 heures jot na, dañuy jàll ci xibaar yi léegi ak El Hadji Mansour Diop.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Président Macky Sall ci diwaanu Tambacounda nee na 8 % ci promesse yam fa defoon 6 at ginnaaw ba mu fa demee daanaka réalisé. Dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Rapport Cour des comptes di wane délinquant yi ñuy tàggat école tubaab bi. Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké, njiital mouvement Nekkal fi Askan Wi, ni ñam waa daara ji ba xam. Dinañ wax itam ci Sénégalais yi souffrir fële ca diwaanu Maroc la di expliquer jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéene kay mont lay ci bundooy nis gis ma faram fàcc ci xibaar yi.
Voici Trafic News.
Papa Alé.
Oui, Abba Diatta en ligne.
Abba, na nga def?
Maa ngi laa ziar, maa ngi laa ziar bu baax.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Mu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Très bien, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Sur la nationale où nous sommes passés tout à l'heure, il y a à hauteur de Grand Mbao, foofu lay des travaux en cours, mooy ralentir dem bay dikk bi ci ñaari sens yëpp. Beaucoup de temps, nous avons progressé toujours ci national bi au Serigne Ndakaaru, jaaree ko ci échange Massar. Mën ngeen jël à droite, jël péage bi, mu yombal leen dem bay dikk bi. Su ko defee Petit Mbao ngeen teggi seen tànk, Fass Mbao na ko noonu. Su ko defee mu ngeen ko dépassé jàmm gën ci ab la Tivaouane jëm foofu la. C'est très compliqué en ce moment, vous allez perdre beaucoup de temps, il y a des travaux en cours. Su ko defee yëpp ci kaw échangeur bi la ñuy jaar, ñenn ñi dañuy jël à droite jaare ko du côté de rond-point mu nekk de à hauteur des camps militaires. Su ko defee foofu la aussi ngeen jël péage bi, ñu bàyyi fa route des Niayes, Yeumbeul, Malika et ses environs. Ak tali boobu aussi am na ay travaux, ngeen ay centre Jacques Chirac, soit da ngeen di yéeg échangeur bi dem péage ba foofu lay jafe-jafe bi, wala boog ngeen jël cette route des Niayes utali tribunal bu Pikine. Yacine Seck.
Trafic News.
Merci beaucoup Aba Diatta. Ala nuyu di la ziar la dara.
Nuyu naa la Yacine, salaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi. Président Macky Sall mi amal ku ci Sénégal oriental.